Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Salaamaaleykum mbokk internet du Sénégal 221.com, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Liss, tey ñoo lay fekkaat sa groupe entraînement ba léegi yaa ngi dëggal forum bi. Ñu bàyyi la nga nuyu.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, asalaamaaleykum sénégalais yi, asalaamaaleykum monde entier. Di nduroog di nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant. Ma Ali, sa montre bi rafet na nag. Di nuyu ku nekk sa tur, li ngay dof dof yëpp te montre bi rafet nga takk. Man gisoon montre bi ku ñàkkoon am na. Di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu sénégalais yëpp. Waaw, ku ñàkkoon am na. Ma Ali am nga léegi. Allahu akbar. Àdduna moo tax lii kenn liggéey kenn du ko xeeb. Liggéey siin fu ne yóbbu na ko fa. Ñii ñoo yeewu. Allah ba nit ñi foo ñu ngi liggéey. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Sénégal am jàmm, yal na réew mi gën a am jàmm. Di nuyu sama grand, sama kilifa ginnaaw Yàlla tey su ma ñëwee géej gi am courage. Muy Alaaji Mbuub, mën na géej, saafaan géej, tono te géej ba njëlbeen géej. Nit ku baax la, nit ku Yàlla baaxal la. Nitu àjjana bala nga koo xam tey du mer. Loo ko wax mu ne ma sama yaay rek laa bëgg. Nekk liggéeykat. Lu baax laa ko xamal ba ñu àndee ba tey yàgg na. Muy sunu kilifa ñun, parce que mooy sunu grand Mbuub, borom Malika, borom yëmbal, parce que boo dee Malika ne yëmbal. Li tax ma bëgg ko, man ma ñeewantal ko, yaayam rek laay wax. Loo wax dane ma Pawlish sama yaay laa bëgg. Kon nit ku baax la, nit ku xam àddina la, nit ku yaru la. Mbub mi sunu kilifa la, man ak Cheikh Mbacke. Na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla may jàmm. Li tax moom sens Ndiaye Mbaye yaayam. Te nag yaay Ndiaye Mbaye sunu yaay jooju nga xam ne doom mu kéwél du dëpp doom ja bët. Bu yaay baaxee rek doom baax. Laay bu yaay boo nee doom sax mën na am sa am envie, mais bu yaay baaxee mën na fexe ba doo baax ci àdduna. Te boobu Yàlla ko baaxal, yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla suturaal ci darajaay Seydina Muhammad.
Kon Boy Diop mooy mbërëm de.
Waaw, Boy Diop mooy mbërëm, Mbuub la dëkk, mu mooy yëmbal la dëkk nag. Diop 2 borom soow mi ñëw na. Xanaa borom ngalax bee ci des am na soow laaxu na tëri laaxu nga wax, xanaa di ngeen indi borom ngalax bi ñëw na. Ah, borom xoolal kii, xoolal lii àq la, xoolal lii moo tax ñoom duñ gudd fan kuy liggéey nga yor sa moto bii am xam ne boo xoolal dem leen rek dina tanga xool nit ñi rek, xool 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 incha allah tàng été ren du ko été déwén du ko fekk, bàyyi ko rek.
Si boobu la ñuy duggee si làmb, si làmb.
Waaw.
Làmb ji am na du am du am du am ba fee ba dégg
Am na du am ak famille Aziz, famille Baye, seen xel la, du xelu kenn ci àddina, seen xel la. Dama lay wax, ñoom ci réew mi lañ bokk, dëkk ci réew mi, màggee ci réew mi, yaroo ci réew mi, xam dëkk bi. Ñoom duñu génne seeni alal ñàkk ko liggéey fi ñu ko war a liggéeyee. Ñu ne làmb ji kat du am, te làmbu àddina, làmbu état la, làmbu Sénégal la, làmbu réew mi la, làmbu àdduna la, làmbu réew mi la, làmbu Sénégal la, làmbu àddina la. Nax gi ñu nax Siteu, nan koo nax ne làmb ji du am, te làmb ji am na, am na bu yàgg.
Dañ koo nax.
Dañ koy keefloo, dañ koy taayalloo, sëriñ si dañuy téye seeni loxo te lépp. Làmb ji Siteu amu ci sens benn yoon, ma wax la ko tey.
Lu tax nga wax?
Du alal, alal daanul kenn. Yàlla yii da ci neutre parce que affaire àdduna la. Jàpp nit mu dee, Rey nit mu dee, liggéey nit mu dee, Yàlla da ciy neutre, da leen di seetaan. Nit ak nit lay seetaan, day seetaan lamb, Yàlla da koy seetaan, nit ak nit la. Te lamb du diine, lamb la rek.
Dëgg la de, waaw.
Ku mën a def lu ñaaw yaa da ngay daan, ku mën a def lu bon da ngay daan ci àddina. Te lamb li mu jaral Aziz ak Baye, li mu jaral Aziz ak Baye jaralu ko Balla Gaye. Te Balla Gaye mii ma gis, billaahi wallahi wa taala, gisuma fi Siteu fa la ko mën a jaar ci làmb. Xaw ma ko fan la ko mën a jaar ci làmb, parce que ñii da nga koo jàpp ba jàpp nañ ba jàpp waat. Man gisoo yow avant làmb ji waa ñi lu ñu wax, waa jàmm ko lu ñu wax sax duñu génn, da ngay gis kenn génnate.
Waaw, génne duñ.
Génnatuñu. Ñoo xamoo ñii bu la jàppee dañuy jàpp ba jàpp ci ñi lay jaay soow, ñi lay jaay ceeb sama ne leen jàppale. Xam naa ñii làmb ji da leen jaral, parce que Siteu da leen défi ñoom ñëpp, xuloo ñëpp, wax lépp, def lépp, wax lu ñaaw lépp. Xam nga Siteu lu koy lii tax muy daan Balla Gaye ak ma suul sama ndey mu màtt ko ci xottataat ba xottaat bi yàqu mu daan ko, loolu la ko mën a daane. Mais du dóor. Balla Gaye tul na dóor, tul na kor, tul na nengeñ, tul na gàggal. Xam nga Siteu lu koy jàppale, xanaa Yàlla ñëw jàppale ko, jàpp tànk Balla Gaye, Jibril Omar bu Xataab daan ko. Mais Siteu rek pour Balla Gaye góoma mu daan ko fenn. Man nag bu ma soñoon Siteu ay daan, su ma soñoon Siteu laa bëgg mu daan, parce que Siteu da nga koo xeex ci làmb ji. Dama lay wax, Siteu da nga koo xeex ci làmb, làmb ji da nga koo xeex, parce que mënuñu wax làmb ji amul, ñi naan day am, ñi naan day am, ñi naan du am.
Waaw, nan lañ ko xeexee, nan lañ ko xeexee?
Ñii nag nee na amul, ñoom ñooy suñu kilifa, ñoom ñooy xool li leen neex ñu def, ñoom ñooy xool li leen neex ñu def, parce que nag ñooy wàllu luy sport ci àddina. Waaye xam ne làmb ji dañ ko war a sauver, te dañ koo sauver, parce que làmb ji bi àddina doon xaar, la làmb ji bu réew mi doon xaar ba naan amul, ñoom Balla Gaye koy liggéey, Aziz koy liggéey, ñëpp ñi ngi ko jàpp di ko liggéey, parce que mënoo bële Zador di daan Zador. Chaque fois ma wax ko te réew mi booy duñ ma déglu, mënuñu laa jox xaalisu Zador avance, nga jël blouse solo blouson Zador buy ñëwal boppam waa Zador da Zador gi ci rek.
Dégg naa mooy ñëwal
Iski laay nekku ci, Michael Ovel nekku ci, Tecré nekku ci, Coca nekku ci, Mbacke Bawol nekku ci, Serigne Mor Thiam nekku fi.
waaw, c'est bi sëñ moo nekk
Zador, turu Zador bu nekkee sa ginnaaw munoo fexe ba daan Zador, loolu mënul nekk. Kenn du bëri Zador di daan Zador. Dama lay wax ñaari baat, Zador munoo bëri Zador di jël xaalisu Zador, ceebu Zador, di luñ Zador, alalu Zador, nga bëgg a daan Zador, mënut a nekk. Te làmb ji cercle yëpp Zador la, suuf si Zador la, saako yi Zador la, micro yi Zador. Te paaw reporter yi, magu lamb yi, amul kenn ko faral Siteu, ñëpp Balla Gaye lañ faral, parce que Balla Gaye mooy mbëru Ndakaaru, Balla Gaye mbëru réew mi la, mbëru Sénégal la, mbëru àdduna la. Siteu na vigilant ci lamb ji su bëggee daan. Siteu na vigilant ba pare yaru teg si réewande daarul Balla Gaye, wax ju bari daarul Balla Gaye, coow lu bari daarul Balla Gaye, yaru mooy daan Balla Gaye, parce que Balla Gaye booy bëri moom il faut nga vigilant. Vigilant c'est-à-dire mooy il faut nga yaru, yaru mooy ci yow ci li ngay def il faut nga yaru. Sport yaru la, sport respect la, sport du affaire bandi. Munoo bëre di njuug charge la wala di fecc tous di fecc ay yooyu, munoo fexe ba daan, munoo jógee ci charge bëgg a daan charge, mun da nekk ci àddina. Sooy bëre da ngay licite, Balla Gaye ba bëre moom da ngay licite, du affaire bandi,
affaire xel.
affaire xel, affaire intelligent. Siteu sa manin bu ko bàyyi, soo ko bàyyee naan da ngay dëggal sa bopp, Balla Gaye bu la karee barke Seydina Muhammad wakaam la lay foree. Boo arbitre na bëreet boo gisul loo xam dawaat ak génn saako yi.
Loolu nga
Loolu laa lay conseillé. Bu naan da dëggalal sa bopp ak naan moo la ëpp rallonge, yaa ko ëpp rallonge, ba loxo Balla Gaye dafa diis, bu la koree du ma ko bëgg. Te Balla Gaye xol lay bëree, te Balla Gaye sur ba bëree xol Siteu di nga boo amul chance di nga juum def faux pas, te boo defee faux pas def quatre appuis, arbitre yi sax du jox Siteu victoire, parce que Balla Gaye lañ faral. Mais da la ñaari baat, il faut nga rëpp ba daanu su joxoo Siteu, su joxoo sax Siteu. Te Siteu bu amee caw loolu day dem, day génn géew bi. Boo amee caw ñaari bant sax ñaari biwet day génn léegi géew mi dem toogi plateau.
Waaw, expliqué. Mais li sa biir wax da nga ni waa Yom Aziz Ndiaye ñoo tëgg làmb ji, ñoo ko ajoon, ñoo ko indiwaat.
Ñoom Aziz Ndiaye.
Mais ñoom ay millions lañ def si làmb ji. Est-ce que bëggoon, est-ce que jël sa xaalis def ko si làmb ba pare bañ làmb jam loolu?
Dégg waxuma bay ñu la, waxuma bay ñu la, waxuma ñoo Adja de, dama ni Aziz Ndiaye ci dëkk bi la dëkk. Lamb ji jara ko muy lamb àddina la, lamb Sénégal la. Amaana ñuy wax Siteu aj ko dañuy yar sportif yi drogué wu wala sportif yu xamul affaire sport. Sport du affaire drogue, sport affaire noble la. Il faut ñu cotiser Sénégalais yi, il faut ñu cotiser ñuy def sport ba mu am daan bi. Waaye bañ koy daan ñoom ñi ngi liggéey seen liggéey, ñoo xamoon ne au fond lamb ji du niil, parce que lambu réew mi la, lambu bu Sénégalais bëgg la. Siteu toogoon na kenn jàpp ñàmburam, ñu koy jox laaxu notari, soow, laaxu bisaab, dem ci géej ga lekk jën. Ñoom ñu ngi koy liggéey, mu amul sens. Li ñu koy liggéey ñu ngi ko def ca jën yi. Xam naa ñii.
Parce que da ngaa ragal ñii de.
Man dama ne danoo bon.
Danoo soxor, mun nañoo dem ba ci géej ba dem ba Diofior xëpp fa loo xam ne jën yi dañ koy lekk, Siteu di ko lekk, te loolu mënoo lekk jën boo xam ne lépp lañ ci def nga bëgg a daan Balla. Balla Gaye li koy daan yombul. Balla Gaye mbëru réew mi la, mbëru askan wi la. Siteu amul kenn ku la faral ci làmb ji, moo la ko tey. Billaahi sa yaay la faral, sa jabar, say xarit, say supporter, tarkindaay des fois ñu xabtal leen, te ñoom seeni xabtal liñ gën a bëgg la leen def.
Muy lan? Muy lan? Muy lan? Yaa ko wax de.
Non, noppi laa wax de.
Ah, nopp.
Noppi laa wax.
Sama yoon nekk.
Waxuma nii, noppi laa wax, noppi. Liñ gën a bëgg la leen xabtalee, xam naa leen. Dañuy gis liñ gën a bëgg ñu xabtal leen ko ba moment boobu doo leen faral Siteu. Bi nga war a wooyee Siteu, Balla Gaye lañ ko wooyee. Nga buudee ñu nga naan lii lan la, te amaana du ñoom, ñoom lañ xabtal xabtal boo xam ne du lan lay mujjee bañ a faral. Siteu vigilant ci làmb ji ngir jëm rasulillahi. Man bu ma soyoon yaay daan ba toog ci kawam, parce que li tax ma bëgg ba daan, sa jabar sama xarit la muy faama, sama dama ko bëgg. Siteu yal na la Yàlla may ndam, dama bëgg nga daan, mais dama la wax ñaari baat, il faut nga vigilant. Siteu vigilant nag du saaga, du dóore, du bandi bandi. Vigilant mooy nga teel a ñëw ci làmb ji, teel a bokk ci làmb ji, toog xool li Balla Gaye di def ak ñoom li ñuy def. Ku la jox siège bul toog.
Waaw, moom signature sax nangul toog seen siège.
Bul jaar porte bi Balla Gaye di jaar. Avant combat bi 2 jours na tarkindaay wër terrain bi, parce que buñ ko wërul ñoom ci terrain bi lañ dëkk. Dama la wax ñaari baat, ñoom li lay def ci li lay def ñi la ko def ci suuf si, si nga bëri ci suuf ci lañ koy def dèjà. Soo ma doon ibaale indaale ci suuf soo ma doon indaale ci suufu bopp, taxaw ci suuf si sax def ko, parce que xam naa ñii ma def soxor nañ soxor ko xam ne boo mun sax làmb ji Siteu li lay daan sax doo ko xam ci àddina. Te Balla Gaye dalay laaj ko Tapha Tine ni ñu ko def.
Nan lañ ko def? Nan lañ def Tapha Tine?
Tapha Tine ba ne suba la combat bi dañ ko xabtal mu ñëw fi yenu sareet, mooy bëree bëri suba yenu sareet. Sareet bi mën tawee su loolu ay frigo di daw di boobu xabtal nañ ko ci frigo ak sareet.
Mbër du yéen ay frigo de.
Ban ne arbitre bi 2 minutes a ci des, ngay war a bëri mbër yore sabar naan ko rënkin tëng tënki rënkin tëng. Yaay yow ku koy tëggal kuy gañe, yow mi war a bëre naan rënkin tëng di tëggal Balla Gaye.
Yow may mu tëgg laa.
Xabtal mën tawee te xam naa ñii Siteu vigilant, amul kenn ku la faral, see la faral laa la wax, ak sa papa ak say xarit. Amul kenn kuy nekk ci làmb ji muy du reporter, police yi seen yoon nekk ci làmb, parce que ñoom liggéey lañ xam ak sapeur pompier. Ardo sax faraluñ la, dama lay ñaari baat, ñi la faral mooy ñi la indi. Vigilant ci làmb ji, nga yaru, nga yaru, nga avant ba làmb ji jeex waroo génnati di wax, nga téye sa làmmiñ bi, entraîné, lekk, teel a tëdd, teel a lekk, teel a naan, teel lépp takk sa bopp xala. Soo bëggee daan Balla Gaye, Balla Gaye il faut nga vigilant, il faut nga vigilant. Balla yow it ma conseillé la génnal sa kër dem feneen, parce que problème bu fii nga am yow, sa fii kenn du ko jàpp. Man loolu moom métti yow it sa fii kenn du ko jàpp, ku jàpp fii am.
Kenn jàpp fan la? Fan dënn bi?
Laa ilaha illallah.
Dënn bi.
Fii Balla bay bëre booy ñaax fii lañuy jàpp moo loo ko daan.
Ci
Co kenn sa fii ngay dindi opéré ko def ci mbuus fii moom boo ko laalee moom loo ko wax daan ba entraîné ma buri teel sa loxo bi nga téye say loxo yow ñu jéng la ñu jéng pour yal na la jéng nga bàyyi sa loxo bi nga teg fii bu dee baal li làmb ji làmb capital la, làmb àddina la, làmb réew mi la. Jéng leen, jéng leen buri, buri jéng leen ko, jéng leen ko. Balla bu ko fiyam moom ak loo am daraja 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 fii kenn du ko laal. Sama xarit baa ngi nii, moom laa gën a fan ci àdduna, moom laa gën a fan, maa la gën a bëggee yow, man dama laa fan, man maa la gën a bëgg, man dama laa bëgg, barki Alxuraan dama laa bëgg, maa ngi baax.
yii micro.
Fii am kenn du ko laal. Balla vigilant nga, vigilant nga génn sa kër yóbbu ko daara mu toog foofu di jàng Alxuraan jàpp ñàmburam.
Ay sax internet sax da koy indi fii nii.
Fan naa na ma mel man bu buri indi añ, bu kenn indi añ, na góor indi añ kese, saa kees de indi añ, bu mu xool buri ndax problème mu buri la am ngir dem rasulilah jéng leen buri te ay téléphone am buy teg fii moom xol bi fii am moo gaaw a sedd.
Mën na.
Balla ngir Yàlla la rek leen ngeen jàpp seen ñàmm. Si tey yow it bu la faama
Sama waay bu nekk
bu la faama woowee, damaa bëgg a déglu ma ñaari baat. Bu la faama woowee allo bébé, what's your name, how are you, fine, nga ne ko wax ko olof, parce que des fois wax la foog mi doo comprendre, foog nga ne ko bañ nga bañ demal nga looy ñëw di demaat yow it war a am combat capital di dem.
te ñëwoon na demaat am.
Faama moom téléphone moom doole, allo Siteu, why going, come on here, nga ne ko mu ne come on wem na foog mi da ngay dem fekk fi ñoom problème boobu la ñu am foog mi ak fi bàyyi leen loolu ngir dem Rasulaay lambu capital la. Ok waaw tagara say say loolu ñoom.
Dëgg la de.
Bëri moom conseil yi leen jox, xam naa dégg nañ ko.
Dañu ko dégg.
Dégg nañ ko. Ñu génn foofu Badara.
Safando dirke malkamago gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacke Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 € bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.